African Vibes.
Nañu fagaru ci coronavirus, nañu fa.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maa ngi tudd Aboubacar Sadikh Diakhaté, je suis étudiant à la faculté des sciences et abandonné les études en master 1. Bu loolu weesoo, maa ngi sant président ci déclaration bu mu def. Je pense que déclaration baax na, mais da kaa yéex a jël. Bu loolu weesoo, maa ngi wax ci couvre-feu bu mu joxe. Couvre-feu bi métti na, waaye mais nañ ko muñ, lu métti yàggul. Bu loolu weesoo, man len rek laay wax, maanaam si war takk der yéen a ñuy aar, waaye tamit aar boo xam tam boo leen jàppee population bi tam di leen door yenn dóor yi tam, man rafetlu ma ko. Lan laay wax rek, maanaam koo leen gis ko muy dox si yenn heures yi au delà de 20 heures, laaj ko lu muy dox. Bu fekkee lu muy doxee amul solo, kooku mu wax dëgg Yàlla sifaay leen ko ba yaramam tàng, ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Am na ñoo xam ne urgence la ñuy dox. Maanaam exemple laa la, koo xam ne tey jabaram daa wan lor, war a wasin, mu war a yóbbu jabaram hôpital, nu muy def? Est-ce que kooku war na moo dem xool gouverneur pour mu jox ko ordre? Kooku mënu ko. Ngir Yàlla, wàññi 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 leen fitna bi quoi. Ñun daal loolu laa am lu may wax. Mu am méttiwul, méttiwul, nañ muñ rek. Lu métti yàggul, waaw, lu métti yàggul. Feebar la, day ñëw, day dem, bàyyil nit ku ñuul, bàyyil nit ku weex. Waaw, nañu fagaru bu baax a baax, bu ñu fàttee raxas loxo yi. Waaw, nañu yokk set mi, di aar askan bi, ku nekk aar sa bopp. Feebar bi li ñëw na, day dem. Feebar yi gën a bon fii ñëw nañ, dem nañ. Yàlla na fi feebar bi yem, Yàlla bu mu fi ñëw, Yàlla buñ ko déggati jëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
African Vibes.
Nañu fagaru ci coronavirus, nañu fa.